Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi leen di nuyu, di leen baalu xaq te di leen baal xaq, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla boole jéggal. Di ñëw ci tomb boo xam ne rek tomb bu jamono di soxla la waxtu wu nekk, muy at tarbiya al islamiya, ñu tuddee yarub lislaam. Yarub lislaam nag, boo ko waxee, doo génn daray diine, doo génn daray jëf ju baax, doo génn jikko ju rafet, doo génn yu baree bari. Lépp loo xam ne lislaam tàgg na ko, loola day dugg ci biir at tarbiya al islamiya. Sharia dafa xir lool ci yar gone ak waxambaane, yittewoo itam tabax seeni jëmm, tabax bu mucc ayib, waajal leen waajtaay wu mucc ayib ngir ñu nekk ay jëmm yoo xam ne jëmm yu baax, jëmm yu yiw, jëmm yu sell lañu doon, waaye nekk kenn ku nekk nekk ab cër ci sa moroom, waaye nekk cër boo xam ne cër buy jariñ moroomam lay doon. Kon yar ndekete ni ñuy defaree jikko, ni ñuy yaree jikko, noonu lañ mën a yaree cëri doomu aadama ba li nga bëgg ci moom nga mën ko caa am. Bokk na ci mbir yi nga xam ne it mënees na ko cee wax, muy ñu xam ne nit bi muy judd indaalewut dara, dafa mel ne kayit bala kayit bu weex tàll woo xam ne bindaguñ ci dara, nga xam ne li ciy nekk yow yaa ko ciy def. Maanaam al insaan yuladu safxatan bayda, maanaam nit day judd nekk kayit bu weex tàll, li ciy nekk yow yaa ko ciy def. Moo xam ay jubluwaayam la, wala comportement am la, wala formation bu mu war a am la, lépp aw waajtaay lay doon ngir mu mën a dajeeg xeeti xam-xam yi nga xam ne nit dana ko soxla ci dundam ngir mën a jariñoo dundam, waaye mën a dajeeg xeeti xam-xam yi nga xam ne nit dina ko soxla ci diggam ak boroomam ngir mën a jariñoo xéewal yi boroomam di jox ab jaamam bu ko topp te dëggal ak toppam. Moo tax alquranul karim day wax ak nit ñi lu bari, di leen fàttali réalité yar, réalité yar nga xam ne ak xéewalug li ñuy tuddee préparation, maanaam waajal nit ki ak faggul ko. Faggu gi mën naa yaatu lool. Nit des na ko faggul jikko, di ko faggul xam-xam, di ko faggul yu baree bari. Waaye loolu lépp nag, boo ko faggulee ba noppi, bu juddoo la nga ko doon faggul daf koy yomb. Waaw, la nga ko doon faggul daf koy yomb. Xam-xam da koy yomb, xam-xamu adduna, waaye xam-xamu Yàlla daf koy yomb, waaye jub daf koy yomb, jub ci diggam ak boroomam. Moo tax Yàlla waxoon ne man Yàlla maa leen génne ci seen biiri wayjur, xamu leen dara, ma defal leen ay ak dégg, ngeen yor nopp yu ngeen di dégge, defal leen ab gis, ngeen yor bët yu ngeen di gise, waaye boole ci ab xol, boole ci ab xol ngir ngeen mën a sant Yàlla. Loolu ab tënk la rek, waaye lu ko gën a yaatu lépp Yàlla moo nu ko defal ngir lan? Ñu mënoon a xam ne kat nit kon ku ñuy préparé lay doon. Yàlla ci jëm boppam daa préparé nit kon, am lu mu jot a def ci moom ngir leneen luñ bëgg a lu moroomu nitam bëgg a yokkaat ci moom, loola mën a yomb. Kon ndekete yar lu ama am solo la. Yar boobu nag day mel ne ki balaa nit kee judd fa la war a tàmbalee, muy tànnal ko wayjur, wayjur woo xam ne wayjur wi njort ne wayjur wi gën ci wayjur yi la, wayjur woo xam ne gëm na Yàlla lool, gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, mboolem lu aju ci lu ñuy gëm mu gëm ko, waaye ba noppi Yàlla def ci moom ay jikko, jikko yu tedd ñu tudde ay makarim al axlaaq. Soo ko tànnalee day mel ne jox nga ko ay jumtukaay, jox nga doom ji war a judd ay jumtukaay yoo xam ne jumtukaay yooyu bu juddoo ba jëfandikoo jumtukaay yi nekkoon ci waajuram, jumtukaay yu bari dana jàppandi ci moom, xam-xam dana yomb ci moom, teggin dana yomb ci moom, xam Yàlla yomb ci moom, lépp lu ab jaam mën a jariñoo ci àdduna dana ko yomb. Ngir lan? Waajtaay wi mu waroon a am ci waajuram am na ko. Waaye nit itam bu juddoo ba noppi danañ ko yar. Dañuy wax ne nit saa soo nee dama ne mu ne xaa, Kooku warees naa mën a tàmbali ci moom di yar, ndax am na saxaaba bu ndaw boo xam ne mos na nekk ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, sukk ci bool ñuy xewlu, mu mel ne fu mu jekku rek jëme fa loxoom bi. Yéen saa sam ne ko: yaa gulaam, sammillah wa kul bi yaminik wa kul mimma yalik. Yow ngor si, tuddal Yàlla, mooy booy lekk waxal bismillah, te nga lekk ci sa kanam, te lekk sa loxol ndeyjoor. Nga xam ne kooku kon mi ngi koy tàmbale yar, te booba xale su ndaw a ndaw la. Nga xam ne mën nañ ne ci diggante jàng dox ak ya ci aju, wala boog mën a wax, jéemantu ay wax, ca lay war a tollu xëy na. Kon nit ginnaaw bu juddoo foofu ba noppi, waajtaay yooyu nag da ciy am solo, da ciy am solo lool. Moo tax yonent bi waxoon ne: kullu mawludin yuladu ala alfitra fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yunassiraanihi aw yumajjisaanihi. Maanaam nit ku ne day judd ci fitra. Fitra mooy lan? Mooy li ma waxoon sànq, day judd weextaal, dara nekku ci moom. Ñaari way juróom ñooy def ci moom li war a ne ci moom, ñoo koy def am nasaraan, baa ñu def ko ab yahud, baa ñu def ko ab majusi, baa ñu def ko ab jullit xaqan. Moo tax kuy jur sa doom war ngaa fexe nag ba boole ko ci nit yi lislaam yi nga xam ne dañuy dund seen diine, di dund lislaam. Kon jàpp naa ne warees naa xam ne tarbiya muy yar mën naa jeexital lu bare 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 bari ci forme gi ñuy forme jëmm. Dana jeexital sax ci ay jubluwaayam, nit ki bu màggee lan lay bëgg. Loolu yar dana ko définir ci moom, maanaam dana tax mu xam yoon wi mu war a jaar. Niki noonu tamit ay maanaam ay xeeti bëgg-bëggam, lan la gën a bëgg, fu muy dem ak fu mu wurta dem, yooyu yëpp des na ci yar nit ba fi ne dana ràññee yu mel noonu. Niki noonu tamit ay bëgg-bëggam, maanaam ay xemmeem téefam ci misaal, loolu lépp des na ci defar nit. Maanaam nit daal su juddoo bañ war koo yar, nit ki jàpp naa ne ki ko war a yar, maanaam li war a ne ci moom, moom bu ko xamee def gi war naa mën a yomb. Jàpp naa ne yar bi ëpp solo nag te ëpp doole mooy fexe ba ki nga yar, yow lim la yare na koy gis ci yow waxtu wu nekk. Waaye wayjur woo xam ne ki ngay yar, li nga koy yare ak li muy gis ci yow bokkut. Soo dee yar nit ki demal julli ji, war na ngaa fexe yow ba mu di la gis waxtu wu ne ngay kàbbar, war naa fexe ba mu di la gis nga miin jàkk, miin juma. Soo dee yar nit ki ci woor, war ngaa fexe ba mu lay gis nga di ko def lu bari. Boo dee yar nit ki ci jàngal Qur'an, war ngaa fexe ba mu lay gis nga di ko def lu bari. Boo dee yar nit ki ci wax wax ju rafet, war ngaa fexe ba yow waajur wi doo ko wax, doo wax wax ju ñaaw. Kon day mel ne ki war a yaru toll fi mu war a yaroo, ñi muy yar li ñuy def rek loolu lay gis, loolu lay copier. Day dem ba mujj dootu mën a tee def lenn lu dul ña ko yar la ñuy def rek lay def. Léeg-léeg nga dégg ku ne man li may def dama ko donn ci samay waajur. Loolu yar la, maanaam daa fekk ay waajuram di def dara, mu jël loola di ko def. Dañ ko caa yar, maanaam daa nekk ci environnement boo xam ne ay nit a koy def, mu màgg ca loola, ànd ak loola màgg di ko def. Kon yar lu am solo la, dafa mën a jeexital ci doomu aadama. Naka noonu maanaam jikko yi nga xam ne mi ngi nekk ci famille bi, jikko yooyu kuy yar ku ne war nga ciy bàyyi xel, ndax nit famille bi muy dund jikko ya ca ne néewaana mu mën caa mucc, néewaana lool mu mën a mucc ca jikko yooya. Bu dee jikko yu baax la, dana ca yanu ba doyal. Bu dee jikko yu safaanoo la it, dina ci yanu ba doyal. Kon kenn ku ci nekk war ngaa góorgóorlu bu baax ci ki nga war a yar, nga fexe ba ni nga bëgg mu mel ko na jiitu ci yow. Loolu lu am am solo la. Moo tax léeg-léeg nga gis jëmm joo xam ne ma ngay dem fi barab, wala ma ngay wax wax ju jaaduwut, di dem ci barab yu mu wërta dem, di def lu mu wërta def. Bu ko yedd, yeddal fa mu jóge rek, ndax fa mu jóge lam fekk ñu di ko def. Bu fekkee ñuy naan sàngara, day naan sàngara. Bu fekkee ñuy njaalo, ca lay dëkk. Bu fekkee ñuy ay jëwkat, ci jëw la ñuy dëkk, ak yeneen ak yeneen. Jikko ju nit juddu fekk ko ci aw askan, soo moytuwul dara dara dara, Dana yanu ci jikko jooju loo xam ne wal xiyaasu billah. Moo tax yar ak bàyyi xel yar lu mat a sonne la. Moo tax nit ki nga war a yar, góorgóorlu ci bu baax, ndax moo xam li na ci yow lu baax la wala lu bon la, jàppal la dana ci jël lu baree baree bare. Tey dana feeñ ci jëflanteem ak ñi ci des. Léeg-léeg nit mel aw melokaan, ñu ne ah, kii day jërul wax dara, ndax nii rek la mën a mel, ndax waay juróom nii la mel, wal iyaasu billah. Nit melokaan wu baaxut, ñu ne kii de jërul wax dara, ndax waay juróom nii la mel. Kon day mel ne lim yanu moom jéggaani wu ko, da ko donn. Te wolof nee na lu waay donn mu dëgër. Moo tax kuy yar war ngaa góorgóorlu bu baax a baax ci xam jafe-jafe yi nga xam ne mooy nekk ci ki nga war a yar. Ba ci sax nit ki jaww ji muy dund sax mën naa jeexital ci moom ci wàllu yar. Moo tax ñu baax ñi daan bëgg bu ñuy yar di dem ci barab boo xam ne day wéet, kenn du fa nekk di leen yàqal, góor ak jigéen duñ fay jaxasoo, yu baree bari nga xam ne nit ñi dañ cay mën a topp ay mbuux du fa am. Su ko defee nag su boobaa ñoom danañ fa mën a ne yar fa ñañ fa bëgg a yar, ba buñ génnee ñañuy yar ay exemple la ñuy doon, ay nit lay doon, ay nit la ñuy doon ñoo xam ne ñu ama am solo la ñuy doon. Kon jaww ji sax day jeexital ci nit ki ci yar bi, jeexital ci jëmmam, jeexital sax ci waxinam, jeexital sax ci doxinam, mooy fi mu dund. Maanaam nit ki tamit bu fekkente ne biñ koy yar dañ ko yar ci cofeel, yar ko ci ñeewant, yar ko ci jàmbaar, yar ko ci bëgg Yàlla, yar ko ci bëgg lislaam, yar ko ci lu baax loo gis rek yar ko ca, nga xam ne daa màgg ànd ak loola di màgg. Su màggee loola rek la mën a topp, loola rek la mën a xencu. Kon war nañoo góorgóorlu bu baax a baax ci ñi ñuy yar, ñuy sonn ci ñoom, di melowoo melokaan wi nga xam ne moom lañ bëgg mu nekk ci ñoom. Niki noonu tamit ay réaction, maanaam nit yar bi nga ko yar day feeñ ci ni muy réactionné, gaaw a mer. Bu fekkee ki la yar dafa tàng, dafa tàng lool, mën naa jur ci yow loolu. Bu dee ki la yar daa ñeewantu lool, dafa lewet, mën naa jur ci yow lewet. Naka noonu mbégte, nit ki koy yar, su dee nit ku bari mbégte moo la yar, ñaare bari mbégte mën na laa yomb. Su dee nit ku gaaw a gis boppam moo la yar, naka noonu tamit loola mën na laa yomb, ndax lu la nit def wala lu la nit wax mën nga caa gis sa bopp ci loola. Niki noonu tamit maanaam uslubu dundam, maanaam nit ki aw dundinam dana feeñ ci ki muy yar. Pas-pasam tamit li mu gëm day feeñ ci ki muy yar. Kon jàpp naa ne nit li ko wër lépp ab yar la, li ko wër lépp ab yar la. Fi mu ne gone la ñuy yar, waaye mag it des na ko yar. Nan la ñuy yare mag? Mag niñ ko yare mooy diis ko yedd, diis ko wax dara. Mag moo gis muy def ab safaan, jaaral fam jaar def fa lu baax, lu baax loo xam ne day wuuteeg safaan ba mu fa def. Day dem ba mujj kersa mën naa dox ci bu ko dee defati it dootu ko sañ a defati ca barab booba, te Yàlla mën naa dogal ba mu mujj daal di far bàyyi safaan ba mu doon def. Moo tax Yàlla wax ci Alquran ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, na ngeen yar seeni njaboot te ngeen moytuloo leen sawara, wal iyaasu billah. Qu anfusakum wa ahlikum naara, na ngeen moytuloo seeni njaboot ak seen bopp, ngeen moytuloo leen sawara. Loolu nag ci yar dong la mën a amee. Kon yar lu mat a bàyyi xel la, yar lu mat a sonne la. Te loolu nag dara jiituwu ci ñi nga xam ne ñooy waajur yi, ñu góorgóorlu ci bu baax di yar seen doom yi, yar leen ci jaamu Yàlla, yar leen ci bëgg Yàlla, yar leen ci jëflante ak nit ñi jëflante bu rafet, yar leen ci ami teggiin, yar leen ci wormaal mag, yar leen ci yërëm gone, yar leen ci yu bare bare bari, bépp xeetu jikko boo xam ne jikko bu lislaam gërëm la, nga fexe ba jikko yooya yow mi yar bu nekkul ci yow nga dem jàngi ko, jéggaani ko, roy ko ci nit ba xam ko ngir nga mën koo def ci say njaboot. Waaye gàcce mënta weesu am say njaboot te mënoo ci ñoom dara, mënoo leen a yar biir, mënoo leen a yar biti, loolu musiba la. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li jamii al muslimin.